Soxna Nogaye Guèye lañ koy wax. Kontaan rek ak mbégte mu rëy ci màggal gi.
Ah, dégg naa yow yaay jëwriñu soxna yi.
Waaw, loolu de la ñu wax ne maay jëwriñu soxna yi, waaw.
Léegi lan nga sentir tey, lan nga yëg tey bis bi tey?
Tey moom, wax dëgg fa Yàlla, mbégte mu rëy laa am, barke Sëñ Fallou, ndax lii rek dafa neex. Balaa ñuy gisante day yàgg, daayira ba daayira moo ñuy boole. Su daayira jàllee, balaa ngay gisaat sa morom day xaw a métti. Comme ndaje yu mel nii rek, mbégte mu rëy lañ cee am bu baax a baax. Di santaat Yàlla, yonent bi ak sëñ Abdou Karim Mbacke Ibnu Sëriñ Fallou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanalaat tamit suñu jëwriñ yi nga xam ne nii ñoo nekk ci biir liggéey bi, ku mel ni jëwriñ Cheikh Abdou, di wax ne moom jàmbaar la, gaynde la. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér, dàqal ko cat, seytaane ak làmmiñ. Macha Allah, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ma leen di ñaan rek ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp te xam ne jaamu Yàlla yombul, ndax jaamu Yàlla ci ngay dégg lu ne, ci lañ lay tegee sañ-sañ yu ne, ci lañ lay tegee pression yu ne. Waaye jàpp ne rek liggéeyu suñu borom képp moo tax ñu di ñu teg loolu noonu. Waaw, xanaa di wax ne bég nañ daal, di bëgg màggalu déwén bii di ñëwaat, soxna yi ci nekk yëpp te amuñu borom kër, Yàlla may ñu ay borom kër yoo xamante ne ni attan nañ ñu, mën ñoo yor, mën ñoo yiir, yor suñuy waajur, di ñu fekk ci liggéey sëñ Abdou Karim Mbacke mu Sëriñ Fallou, di ñu ci jàppale it, topp ñu ci, fekk ñu ci bëgg gi ñu ko bëgg. Waaw, loolu la ñuy ñaan suñu borom mu defal ñu ko. Waaw, jaa ngeen jëf. Di leen ñaanal yéen tamit ngeen am fan bu gudd ak wér, seen métier gën a taxaw, bañ leen di séntu fu gën a kawe fii nii, barke Sëriñ Fallou.